Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokk yi, leen ziar, ñu ngi Yàlla subhaanahu wa taala ma defal ñu tawfiq, defal leen ko. Vidéo bi moom lañ bokk indaale, ki ci wax mooy Khadim Bousso. Vidéo bi nag li ci nekk rek mooy di faral nekk seeni vidéo, mooy jël li nga xam ne mooy dëgg, wëlbati ko def ko caaxaan, jël caaxaan def ko dëgg. Li ci nekk rek mooy toujours di chantage nit ñi, mooy chantage psychologique boo xam ne tàmm nañ ko. Fay boo yëkkatee wax loo xam ne d'accordu ñook yow ca la nga wax, loo xam ne mënuñu koo teggi ci xam-xam, ñu daal ne la dangay xeex mag ñi fi nekkoon. Loolu mooy seen méthodologie, mooy dañuy chantage nit ñi. Ñoom daal seeni doxalin, seeni jëf, ku ñëw wax ne ànduñu ca, wala sax léegi ku gis Sénégal ab doxalin boo xam ne jàpp nga ne doxalin bii dafay jëmale Sénégal ginnaaw, wala jàpp nga ne doxalin bii mën naa indi insécurité Sénégal wala mën naa yàq, soo ko waxee ñu ne la dangay xeex li nga xam ne mooy tarixa yi, dangay xeex sunu mag ñu baax ñi. Li nekk seen làmmiñ ñoom ñëpp mooy dangaa jël waliyu Yàlla yi def leen noonu. Ñoom mën nañoo dal ku leen neex, ñoom mën nañoo toog xas ku leen neex, ñoom mën nañoo wax lu leen neex, d'accord ñu ca, waaye kenn warta wax ne lu jëm ci ñoom rek am na lu muy yàq Sénégal. Mooy Sénégal dañoo war ñoo toog daal lépp rek lu xam ne dañ ko askanale ci ab tarixa ñu ne lu baax la, ne gongo, donte gis na di yàq Sénégal. Mooy benn dictature nga xam ne dictature confrérique. Nu ma wax sax dictature confrérique parce que ñi nekk ci confrérie yëpp giseewuñu ñoom ni ñu gisee, waaye dafa am ay imposteurs yu mel ni Khadim Bousso, ñoo xam ne nekkuñu nit ñu dëggu, nekkuñu nit ñu am xam-xam, nekkuñu sax nit ñi def analyse pertinente. Dañ ko gis ci vidéo bi mu def, ndax ñoom ñu jéem a tontu niveau bi ñu waxee moom jegewu ko sax ba mën leen a tontu. La ñuy wax ak moom la muy tontu c'est diamétralement opposé. La ñuy wax dara la ca teggiwut, lu du ñëw rek def benn chantage ba ñu faral def, da ngeen a dal ci mag ñi, da ngeen Sénégal confrères yi ñoo ko moom, kon dañoo war a nangu lu ñu def noonu la, lu ñu bëgg a def noonu la, lu ñu bëgg a def noonu la. La chaque ne loolu Sénégal mënut a wéy noonu. Sénégal ñëpp ko bokk. Sénégal amul kenn ku fa ëppale kenn, bàyyi kenn gënul bàyyi kenn, ko nangu sa bàyyi keneen gën ko, yow sa affaire la. Maamu kenn gën fa moom kenn, kenn du jaamu kenn. Sénégal dëkk la am ñëpp ko bokk. Képp ko am loo xalaat ne lii mën na jëmale kanam Sénégal, da nga ko wax. Lépp loo gis ne jàpp nga ne yàq la, sañ nga wax ko, rawat na nga nekk journaliste. Man ñaari journaliste yooyu du ma leen topp lu baax, xawma leen sax bu baax, naa dégg seeni tur rek, waaye dañoo wax li ñu wax fii, li ñu souligner fii nii ci émission bi, ñii di ci dal dëgg gu wér péng la lu kenn mënta dindi. Te ñii ñëw di leen dal seen kaw mooy fanatique yi. Sénégal dafa benn fanatisme religieux boo xam ne Sénégal lu ñuy dund rek ci dellu ginnaaw, ci yàqute, ci ñoom lay jóge. Mais rawate nag ña nga xam ne ñoo nekk seen biir pare nag bëgg siiw, alalu àdduna jiital leen, ñeme Yàlla daal leen jiital, comme ku mel ni Khadim Bousso, Khadim Bousso nii. Kon soo seetloo xam di ko tënk mooy lan? Mooy ne Baba Christian Ndiaye ak Madiambal Diagne def nañu analyse, jox lañ seetlu, mën nañoo juum sax, nit mën nañoo bañ a d'accord, ñoom ne la ah mën na d'accord mag yéen nangam nangam, mais déedéet, ñoom ni ñuy def mooy ñoom wax nañu lii, suñu waxee lii dañoo xas mag ñi, suñu waxee lii dañoo contre li nga xam ne mooy sunu, wala dañoo iñaan, dañoo soxor. Loolu du jëmale débat kanam. Li jëmale débat kanam mooy indi ay argument yu plausible. Mais ñoom non seulement duñu indi argument yu plausible, dañuy menacer nit ñi, dañuy chanteloo nit ñi, dañuy chantage nit ñi, mais nag dañuy ñëw sax falsifier li nga xam mooy réalité mbir yi. Dañuy ñëw daal di wax lu nekkul dëgg, comme ni ko Khadim Bousso daal di defee. Khadim Bousso soo jëlee mbir mu ngi ko xaaj ci ñetti mbir, mooy dafa falsifier histoire Sénégal, falsifier diine l'islam ni muy doxee, ba pare ba ñu mujj ga mu daal di ñëw askanele képp koo xam ne da ngaa gis ne am na ay dérive yu am au sein des confrères yi, mu ne dérive yooyu noonu mag ñu baax ñi la. Kon képp ku ñëw laal ci dérive yooyu noonu, yow laal nga mag ñu baax ñi. Kon ñooñu ñooy noonu mag ñu baax ñooy noonu awliya, moo noonu la noonu la mujjee. Ñetti mbir yi la ñëw ci, moo ñëw ci vidéo bi, ci lañ nar a taxaw incha allah. Khadim Bousso mi ngi tàmbalee vidéo bi ci wax ab contre-vérité, mooy ginnaaw dëgg, falsifier li nga xam mooy histoire Sénégal, falsifier histoire islamu Sénégal.
Falsification bu leer boo xam ne lu neex a vérifier la, lu neex a teggi la, amut ku ci werante. Li mu def nag, xawma lu ko ci dugal, xawma ñàkk xam la, xawma tayeef la. Waaye arab bi day faral wax naan: wa in kunta la tadri fa tilka musiba, wa in kunta tadri fal musibatu a'zam. Su fekkee ne xamoo di wax, xamal ne loolu moom ab musiba la. Su fekkee da nga xam nag ba pare nag, waaye nag daal di tey wax la wuteeg dëgg, wax safaan wa, musiba boobu moo gën a rëy. Ndaxte lii di ñëw di falsifier histoire bu dëkk, loolu crime la, loolu lu garaaw la. Ndaxte dëkk bu mu munti doon, lii di patrie, lii di nation, lii di askan, la koy suuxat dëggantaan jaam mooy histoire am. Mooy gis nga dëkk bu amut ay repère rek dafay tëñax tëñax yi. Moo tax li mu def nii, tentative yi mu def nii, lu garaaw la, loo xam ne kenn waru koo seetaan di ay nit di ko def, te mi ngi répété lu bare bare. Wala Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ñaan ahlul kitaab ci mbir yu mel nii: yaa ahlal kitaabi lima talbisuuna alxaqa bil baatil wa taktumuuna alxaqa wa antum taalamuun. La tax ngeen di jël lii di dëgg di ko jaxaseeg neen, di nëbb dëgg fekk ngeen xam. Donte da Xaadim Buso la chaque ne kuy dégg muy wax xam ne li muy wax maîtriser wu ci dara, day wax rek. Du li muy wax jëm ci wàllu histoire, du muy wax ci jëm ci wàllu diine, du muy wax sax jëm ci wàllu politique, dara maîtriser. Say waxee rek nga xam ne kii wax ni maîtriser ko. Nit nag mën naa am ay diplôme, léegi am ay diplôme moom lu yomb la, waaye li nga xam ne moom lañuy nattee nit ki mooy la ngay wax ak la ngay bind ak say analyse, ci lan nga koy teg. Kon su njëkkee li jiitu, histoire bi nga xam ne moom la ñëw ne Sénégal, histoire bi nga xam ne wala bokk islam bi ñu jot li fa tasaat, islam bi fa dugg mooy islam confrérique. Loolu la chaque ne ginnaaw dëgg la. Loolu dafa sori lool ak li nga xam ne mooy réalité, sori li nga xam ne moom la historien yi daal di wax, bind ko.
Ndax l'islam ci Sénégal, mën naa ni tarixa yi moo ko fondé. L'islam ci Sénégal, tarixa yi moo ko fondé, ndax fa l'islam jaar ba dugg Sénégal, ci biir tarixa yi la jaar. Ndaxte boo seetloo baatu marabu mi ngi jógee ci murabit. Murabit mooy koo xam te ne dafa takk ay gileemam, def ci ay marchandise di jaay. Murabituun yooyu nag, bi ñu ñëwee ba xarbu Afriqiya, fil maghrib al arabi, bi ñu ñëwee Maroc ak Tunisie, jaar Mauritanie, ñëw ba dugg Sénégal, suñu maam yi dañu leen a gis ñoom, biñ leen gisee ñu yor ay jikko yu rafet, kuñ jaay duñ la nax, kuñ lebal duñ la sonal ci fayiku ga. Loolu taxoon na suñu maam yi xeemee woon diine l'islam ba dugg ci. Suñu maam yooyu nag, ñoom ñépp ci tasawuf lañ nekkoon di dundu tariixa. Loolu ñu nekkoon nag, bi sëriñ bi ñëwee moom la yeesalaat: lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Tey nag dafa am ay organes yu bari yoo xam te ni leen tax a jóg mooy yàq njàngale mooma, leen tax a jóg mooy suul maanaam xam-xamu sénégalais yi, ñu bañ a xam seeni racine, bañ a xam tamit seen culture fa mu jóge woon. Waaye ku xam Sénégal xam ne culture ba ak civilisation bi yépp ci tariixa la jóge woon.
Ci lislaam kañ la dugg Sénégal? Dangay gis ne am na loo xam ne historiens yi wutewuñu ci, mooy à partir du 10e siècle, soo demee 1040 ba 1080, dangay gis ne lii di lislaam taxawoon na taxaw dëgër ci nooru Sénégal ak buur bi ñu wax War Jabi Njaay ak beneen chef bu ñu tuddee Abdullah ibn Yasin, xam ne ab almoravide la. Loolu wutewuñu ci ne jamono jooju moom la nga xam ne moo fa amoon mooy lislaam. Am ñeneen ñuy tudd yeneen i dat yoo xam ne sax moo antérieur loolu. Su la tuddee lee ñuy dippal jawbe yi nga xam ne reñe nañ 934 1534, wala ñu tuddal la ñii di saltige yi nga xam ne 1534 1776 la, wala ñu tuddal la almaami yi nga xam ne 1776 ba 1881 la ñu reñee. Ñu ne su ne dañ lay wax ne la nga xam ne moom lañ doon moo nekkoon seen religion officielle mooy l'islam. Kon gis daal lii di l'islam mi ngi dugg Sénégal wala boog Sénégal moom l'islam mi ngi fa woon depuis 10e siècle. Léegi nañu xool moom tarixa bi nga xam ne moom lay wax jàpp ne moo indi l'islam Sénégal, wala confrérie yi nga xam ne moom la jàpp ne ñoom ñoo indi l'islam Sénégal, wala ci ñoom la tasaaroo, ñu xool ñoom kañ lañ leen formé ba ñu par rapport ak date bi nga xam ne l'islam dugg na Sénégal ba implanté fa ba nekk religion officielle, ay buur di ko attewoo, di ko tas. Ki da nga ji l'islam confrérique amut sikki sàkk ne tarixa bi njëkk a dugg Sénégal mooy alqadiriya. Alqadiriya mi ngi dugg Sénégal 7 siècle, mooy 700 at après ba l'islam duggee Sénégal. Ndax kii di Cheikh Sidi al Muxtaar al Kabir Kunta wala bokk al Kunti, moom mu ngi judd 1730. Sénégal ñu ngi waxoon 1040 déjà kii mi ngi fi woon. Kon ki nga xam ne moo dugal tariqa qadiriya Sénégal di Cheikh Sidi Muxtaar bi ak Mohamed Fadil, kenn ki mu ngi judd 1730, kenn ki judd 1797, ñoo ngi judd jamono ñu doog judd. Kon l'islam am na Sénégal ba am 700 at, ña fay dugal tariqa bi jiitu juddooguñu. Kon nga xam ne lii di l'islam confrérique gan la Sénégal. Lii di l'islam confrérique kenn mënta ñoo taxaw nit ñi naan mooy l'islam bi jiitu, l'islam jiitu Sénégal. Ñi nga xam ne ñoo jiitu 700 at xamuñu woon lii di l'islam confrérique. Mooy mujj balaa ñëw bi nga xam ne moo ci topp. Dañu gis ne ki ko fondé di Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi gane àdduna 1853, comme ni ñu ko xamee, faatu 1927. Kon waxuma la balaa tarixa boobu di ñëw Sénégal, waaye balaa rek ki koy fondé moom wala ki nga xam moom lañu askanale ne moo ko fondé mooy tarixa moom mi ngi gane ci àdduna ci 1853. Kon presque 9 siècles après, 400 at après ci la ka koy fondé daal di doog a gane ci li nga xam ne mooy àdduna. Lii di tariqa bi nga xam ne mooy tariqa tijaniya, fi ñu koy appal ne fa lañ ko tàmbalee fondé, xam mu dugg Sénégal de dugg sa Sénégal moom fa ñu ko tàmbalee fondé, ñenn ñi wax naan ci Algérie mi 1782, 1782 mooy 700 at. Waxuma la mu dugg Sénégal, ñoo ngi doog a fondé tariqa boobu noonu. Kon tamit gis ne 400 at après ci lay doog a dugg Sénégal. Kon nga xam ne diggante ba ci fondé wala l'islam duggee Sénégal ba confrérie bi ñëw, lu toll ci 700 at jàpp 900 at jàll na, 9 siècle jàll. Tarixa yi doog a ñëw def seen bout de chemin, ndaxte ñëw ñu rek amu pa amu mbooloo. Te soo seetloo bu baax a baax a baax, ñi fa fondé confrérie yëpp amut kenn ku ci juddu ci kéef ci ak kéefër, ci lislaam lañ juddu. Te soo xoolee ña ko fondé ñoom ñëpp, lu bari Sénégal lañ ko jàngee, ca lañ jàng ci diine. Kon nga xam ne am na lu leen fa jiitu, am na lu fa nekkoon balaa ñoo ñëw. Kon ñoo nag di def di chantage nit ñi ne l'islam suñ amee Sénégal, ñëwee Sénégal confrérie moo tax, loolu ndaxaate la, loolu amut. Donte sax su fekkoon ne confrérie ñoo tax, loolu du tee su nit ñi gisee loo xam ne wérut ci mbir nañ ko war a wax, te du doon ingratitude. Mais lii réalité mbir mi nag te dëgg te am mooy ne l'islam dugg na Sénégal lu yàgg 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 yàgg, confrérie doog a ñëw. Te benn l'islam la doonoon, nekkuloon ñaar, nekkuloon ñett, nekkuloon ñeent, nekkuloon këru baay kenn, nekkuloon këru maam kenn, jullit ñëpp nekk benn mbir bool leen mooy l'islam.
Confrérie yi ñëw xaaj ko ay kër, xaaj ko ay gox. Kon loolu foo xam nit ñi xam ko ci histoire. Ñi fi nekkoon Sénégal nekkoon dañoo aajo woon confrérie pour islam gën fee tas, déedéet. Bal sax confrérie yi dañoo am benn frein bu ñu amee ci l'islam, loolu mooy lu wér. Dafa am benn mbir bu ñu dindi loo xam ne nit ñi dañ koo xamoon bokk ko ñoom ñëpp, mooy alxuraan ak sunna. Bàyyi kenn duñ tudd kenn, sant kenn duñ tudd kenn. Te soo xoolee histoire bu baax, ñi gën a appuyer, ñi gën a renforcer, mu ne tey ci biir waxam mi ngi naan da ngeen topp tubaab yi. Su xamoon histoire dina xam ne ñi nga xam ne ñoo def lépp ba favoriser confrérie Sénégal mooy la colonisation, parce que dañ ci amoon ay intérêt, dañ ci amoon ay xarit, dañ ci xamoon nañ ne doxale noonu mooy permettre ñu mën a doxal ñoom la ñuy doxal ba ñëpp duñu mën a jàmbaal ak ñoom, ndax kii dafay nekk ci confrérie sàngamam, kële nekk ci confrérie sàngam, kële nekk ci confrérie sàngam, ku nekk di défendre sab sëriñ ak sab mbooloo. Waaye su jullit ñëpp boole woon bokk benn mbir, jàpp ñoom ñëpp ci moom buntu ci buumu yàlla gi, dinañ am problème pour nama daal di jàll lañ bëggoon a jàllale. Kon Omar Foutiyou Tall doon moom dong mooy jàkkaarloo ñoom. Kon jullit ñëpp ànd jàkkaarloo ñoom. Ñoom ñoo ko jël sooxat ko fexe ba islam confrérique dëgër ba tey jii nii. Loolu lañ bëggal, loolu lañ bëgg Sénégal, xam nañ ne loolooy defar seeni intérêt. Kon li benn rappel bu ndaw la woon rek ci li nga xam ne moom la kii di Khadim Bousso wax, te ñu koy faral dégg mu nekk loo xam ne dëgg. Kon ñi nga xam ne ñooy gan Sénégal mooy l'islam confrérique, waaye l'islam ba nga xam ne moom la mu jàppoon alquran ak sunna kese, mooy ñu tuddee l'islam orthodoxe, moom mooy l'islam bi Sénégal yi am xam, moom mooy l'islam bi tasaaroo woon. Te jamono jooju noonu suñ ko doon xool ci la jàmm am ëppoon ci digg Sénégal yi. Gis ni woon ñu doon saagante, ñu doon xasante, ñu doon tamante dëmm, ndax sama kër mbaay la bokk ak ndax bokkut sama kër baay. Ànd ak loolu yëpp nag, li mu ñëw moom di wax naan l'islam confrérique mooy l'islam Sénégal, loolu benn méthode la rek pour chantage nit ñi. Mooy daal soo bokkut léegi l'islam confrérique rek, yow da nga war a beddeeku wala nga génn xeet. Yow soo bokkut ci l'islam confrérique rek waratoo joxe sa xalaat, wala l'islam confrérique moom lépp dañ leen ko permettre Sénégal, ñoo moom Sénégal, ñooy buur di bumbi, lu leen neex ñu def. Loolu la chèque ne gisin wu dellu ginnaaw la. Lii di Sénégal ba fi colonisation dellusiwaatee, ndaxte jaaroon nañ fi jàpp sunuy maam esclave yóbbu jaay yi, ba ñu demee ba xam ne léegi ay pays industrialisé lañ, soxlaatuñu ay jaam, ay ouvrier lañu soxla. Ñu changé méthodologie, def li nga xam ne colonisation, dañoo soxla ay ouvrier, soxla ay matières premières, dañu dellusiwaat daal di ñuy noot. Bokk ñi leen jàppale, te loolu mooy lee am na ñoo xam ne dañ leen a décorer, jox leen ay légion d'honneur. Am na ñoo xam ne sax dañ leen tudde fils tubaab yi leen doon tudde. Am na ñoo xam ne seeni xarit lañu woon, ñu tudde leen seeni xarit, mooy collaborer. Am na ñoo xam ne def nañ résistance passive, mooy taxaw nañ defuñu dara ba am tubaab yi doxalanteeg ñoom. Loolu mooy li xew, loolu mooy histoire Sénégal. Am ñu résister ci ñoom, ku ci mel ni Cheikh Omar Foutiyou Tall jël jaasi xeex ak tubaab yi ba tubaab bi daal di koy faagagal. Yal na ko Yàlla subhanahu wa taala yërëm. Kon lii moom nga gis ne l'islam confrérique ñett ñii la woon ñoo xam ne dañoo ñëw jàmbaal ak tubaab bi, muy Omar Foutiyou Tall, donte guerre sainte ba mu def nekkul tubaab bi kes la data jàmbaarloo na ci ay ñeneen, ay bambara ak ñeneen. Am ñoo xam ne dañoo ñëw collaborer ak tubaab bi, nañ ko tuddee stratégie, nañ ko tuddee dañoo, waaye collaborer lañ def, nekk xaritu tubaab bi, mun ànd ak ñoom di ko jàppale, di ko renseigner, mbal sax di mu leen di dimbali, ku leen déranger sax ñu daal di koy jël déporté ko. Am ñeneen ñoom dañoo toogoon sa rukk di jàngale, ñu daal di leen di tuumaal ay mbir, jàpp leen, Yóbbu. Loolu mooy histoire Sénégal. Tubaab bi l'islam confrérique dérangé wu ko, bal da koo jàppale ci mbir yi. Ba mu bëggee defar raayam ba l'islam confrérique ñoo ñëw jàppale ko mu defar raay bi. Ay taalibe sëriñ ñoo defar ko. Ba mu bëggee ba ko allemand yi daal di attaqué dëkkam nar koo faagaagal, doomi sëriñ yeeg taalibe sëriñ yee dem xeexal ko. Loolu mooy li am, loolu mooy l'histoire du Sénégal. Kon bu kenn nangu ñuy ñëw di xas sa maam, di xas sa baay, nan la bàyyi diw gën, bàyyi maam gën, wala sa dangaa war a nekk jaamu kenn ndax baayam moo la sauvé. Loolu dëgg. Su doon xoolaat dëggantaan yaay, mun naa am suñuy baay ak suñu maam ñoom ñoo taxaw xeex, bàyyi ñeneen ak maam ñeneen ñoo leen jaay tubaab yi. Kon loolu mooy li am. Kon bu kenn ñëw di chantage nit ñi, chantage yu mel nii ba duñu wax li ñu xalaat, ànd ak ne loolu yëpp fekkoon ne noonu lay demee sax far ñooñu seeni baay ak seeni maam def noonu, ñu ñëw ba mujj mu jamono seeni doom jaar ñu fa ñu jaar, ñu xam ne kon seeni doom ñoom ñoo yées, kon ñooñu dañoo war a faaw dénoncer leen. Waaye nag mbir yi sax dafa demewut noonu, daa jegewut demewut noonu. Kon di chantage nit ñi fu ñu tollu, l'islam confrérique ñoo def nii wala l'islam confrérique ñoo, loolu dara amu ca. Te su amoon tamit nekkut loo xam daf ñuy war, day doon force Sénégal bu nekk daal di dugg ci mbir ma. Xanaa kon Sénégal kenn du fi doonati chrétien, xanaa Sénégal kon kenn du fi doonati athée, te ñoom ñooy woote tolérance, ñooy woote ne ñoom dañoo yaatu dënn. Beneen mbir mooy kon ba tubaab bi ñëwee, te li wan ne tubaab dañoo réussir, dañ fay jëlee l'islam mooy ci li jëm ci àtte. Te balaa ñu fay ñëw, balaa l'islam confrérie di ñëw, la doon àtte mooy l'islam. Mais tubaab bi seen réussite mooy ba mu ci jugee dañ ñu fay bàyyil ab mbir, mooy lan? Laïcité. Laïcité boobu mën nañ koo tënk ci mooy neutralité. Soo ko xoolee ci benn côté, neutralité de l'État. Soo ko xoolee ci beneen côté, mooy lépp luy diine dañ koy dindi tegee fële, mu daal di nekk di ci lu privé, ci lu làqu. Waaye li nga xam ne moo jëm nag ci wàllu public, ci wàllu bokk état, na muy àtteeg, na muy doxalee, na muy intervenir, diine moom du fa dugg. Loolu am. Waaye ànd ak loolu yëpp ne Sénégal jullit ñi ëpp fii, état bi di jaxasoog laïcité boobu boo xaw a jaxasoog diine ji, ba am lenn loo xam ne diine dina ko influencé ci doxalin boobu noonu, ba kenn mënu koo tëkkaleeg laïcité bi nga xam mooy laïcité à la française. Donte laïcité à la française dañuy gis ne dañuy am na mbir yu bari ñu mën a toléré ci seen histoire, li bokk seen histoire muy judaïsme ak christianisme, surtout christianisme.
Lu jëm ci wàllu armée bi avant muy nekk armée dafa am ci lu mu composé wu. Li mu composé wu mooy ay nit yoo xam te ni ñenn ñi ay chrétien lañ di takk ay croix, ñenn ñi ay murid lañ di takk ay photo Sëñ Fall wala photo Sëñ Touba, ñenn ñi ay tijaan lañ di fa takk photo Sëñ Babacar wala photo El Hadji Malick, ñeneen ñi ay laayeen, ñeneen ñi ay xaadir, ñeneen ñi ay nangam ak nangam. Donc comme armée bi moom moo composé wu ci loolu, seen pas-pas yooyu ñu yoroon ginnaaw pas-pas yi diine la, wuutewut ak diine, ndax boo ci dem rek xëy na masala xilaafiya dana ci am ak wuute dana ci am diggante borom xam-xam yi, waaye loo ci dem mu araam tifaaxan, takk photo araam tifaaxan, doo ko gis fenn ci waxi borom xam-xam yi. Xëy na ñii dañuy wax lii, ñuy wax lee. Donc nag dañuy wax ne lam nuta abad ala xilaaf, jaamuloo ñu Yàlla ci ak wuute. Su wuute amee dañ naan rek kon wuute am na, waaye doo jël ak wuute rek. Loolu sax xëy na du demee noonu moom, ndax moom loolu tax koo jóg, borom xam yi tax may wax. Waaye li am solo mooy militaire bi takk photo mbaa mu sujjóotal kilifa wala yu mel noonu, loolu yaakaar naa di ko kaas ak di ko mettitlu, yaakaar naa ñàkk xam début l'islamu Sénégal moo ko waral. Te yooyu yëpp dafa am cosaan ci diine, muy ay sujjóot ak ay barkeeloog, yooyu yëpp dafa am cosaan ci diine. Tey bu fekkee dafa bëgg a dindi lool, kon du ko dindi ci armée bi rek, na ko dindi kon ci école yi, na ko dindi tamit ci fayen ak fayen ak fayen. Yaakaar naa bureau boo dem fekk ñu def fa photo Senghor wala fekk fa ñu def fa photo Sankolé ci ay jamono wala yu mel noonu, nga nangoo accepté loolu te nangoo accepté photo Sëñ Tuubaa bu ñu def ci ab bureau, yaakaar naa loola xëy na yow institution taxu laa wax, constitution tamit taxu laa wax.
Muhim, waaye dëkki moom jamono ji nii lay doxee, mooy ab république la boo xam ne la mu wax ne mooy laïcité. Liy faral dox naan maa laa yudraku kullu laa yutraku jullu, bépp jullit li nga moom la bëgg moo nekk ci xolam mooy léppam lislaam a koy àtte.
Mooy lislaam yemul ci këram kese, xataa la muy su amee problème ak lépp lu mu bëgg laa bëgg lislaam ko yàtte. Waaye loolu amuñu ko Sénégal. Waaye loo amul lépp nag doo ba lépp. Te bokk na ci li nga xam ne mooy maqasidul islam, bokk na ci lislaam li nga xam moom lay ñëw di sàmm. Islam dafa ñëw, bokk na li muy sàmm mooy sàmm bakkanu nit ki, sàmm dundu nit ki, sàmm alalu nit ki, sàmm li nga xam ne mooy honneuru nit ki. Lislaam day ñëw di sàmm li nga xam ne sax mooy askanu nit ki, mooy liñeem. Te bokk na mbir yi gën a gaaw ngir yàq loolu yëpp mooy alal, yàq bakkanu nit ki, yàq honneur nit ki, mooy insécurité am ci ab dëkk. Te bokk na li am ci insécurité bi indi li gën a gaaw a indi insécurité ci dëkk mooy ñu daal di jël la nga xam ne moo war a assurer sécurité dëkk wa, daal di koy xaaj def ko ay pàcc ba la nga xam ne mooy doon seen jubluwaay wala doon la nga xam ne moo leen di féete kaw du doon la féete kaw bépp sénégalais muy ke leen jiite. Bokk na li ñu mën a indi insécurité mooy ña nga xam ne ñoo war a garantir sécurité boobu noonu ñu am yeneen ñoom seen biir ñu am ku nekk am ay valeurs yoo xam ne di leen di wutale, di leen di tàqale. Looloo tax sax far ñi nga xam ne ñoom ñooy garantir sécurité boobu dañ leen jox uniforme, mooy dañoo war a doon ñoom ñëpp benn, kenn du ràññee kii ak kële, mooy benn biire la ñuy sol. Duñu xàmmee sax ka ca gën a riche ak ka ca gën a pauvre, duñu xàmmee tukkulóor beeg li nga xam ne mooy séeréer bi, ndax ñoom ñëpp lan lañ doon rek mooy agent bi nga xam ne mooy agent bi mooy assurer sécurité Sénégal, mën na doon ab policier, mën na doon gendarme, mën na doon ab militaire. Moo tax suñ génnee seeni kër lépp dañ koy ba ginnaaw, tukkulóor ga ñu doon, séeréer ba ñu doon, joolaa ba ñu doon, chrétien ba ñu doon, jullit ba ñu doon, lépp dañ koy ba ginnaaw. Ci naka mooy lañuy lay feeñ ci ñoom rek mooy man militaire la, policier la boo xam ne damay ñëw servir Sénégal, te Sénégal bépp lay servir, Sénégal bépp lay servir, tijaan beeg murit beeg laayeen. Kon amuma di ñëw di wone benn appartenance ci tijaan ak murit ak laayeen ak leneen. Suñ ko tàmbalee def rek ñu ngi tàmbalee tàqale. Kon militaire bi mooy murit bi, militaire bi mooy tijaan bi, militaire bi mooy laayeen bi, militaire bi mooy jullit bi, bi mooy chrétien bi. Ku nekk dem ak sa côté, ku nekk di ànd ak sa moroom, ku nekk def say mbir. Loolu suñ ko defee problème moo am, mi ngi bëgg a ñëw te mën naa indi insécurité, te mën naa indi conflit, ndaxte nit ñi mënuñu leen a boole, mënuñu leen jaxase lu dul suñ leen ràññale. Li indi génocide Rwanda bi bis bu nekk loolu la nga xam ne seen Belge yi def nañ ko def ci carte d'identité yi, kii mooy Hutu bi, kii mooy Tutsi bi. Bis buñ ko defuloon mënuñu sax reyante, ndax kenn xàmmewut Hutu Tutsi, ndax ñoom benn lañ rek, ñoo bokk làkk, ñoo bokk ethnie, ñoo bokk lépp. Kii gën a njool, kii gën a xees, kii mënoo ci xàmmee ethnie. Waaye ba ñëwee ràññale leen moo leen lañu préparé ñu mën a reyante seen biir. Kon ñi nga xam ne ñoom ñoo war a assurer sécurité bi, ñoom ñoo war a défendre réew mi, lay war a feeñ ci ñoom rek mooy réew mi. Waaye li nga xam ne moo wutale réew mi nag ci ay pas-pas ci gisin waru faa feeñ. Te loolu la Babacar Justin Ndiaye ak Madiambal Ndiaye Diagne doon expliquer. Amul lu ca nekk contre confrérie, amul lu ca nekk contre mag ñi, amul lu fa nekk bañ ku mu munti doon. Mooy li nga xam ne képp ku am xel xam ni réew di doxe, xam li taal réew yi, di nga ko wax, di nga ko appuyer. Mooy ne nii lañu war a doxee ba kenn du gis ràññeeku ci koor yu mel noonu, ndaxte yu sensible la. Militaire bi nga xam ne murit la, suba su intérêt Sénégal nekkoon ci mu jàkkaarloog ña bokk moom pas-pas da ko war a def. Tijaan bi noonu, chrétien bi noonu, jullit bi noonu, ndax militaire u Sénégal du militaire murit, du militaire tijaan, du militaire laayeen, du dara. Su ko xalifu général bu munti doon digaloon kii di chef Ba nga xam ne moom la am jaar daal koy digal la ko chef ba digal la war a def, sinon rek la mu waatoon wàcc na ko. Kon loolooy wane ne foofu amatu fa yoon. Ñëw di fa wane lenn ren fii laa bokk, dafay am benn incohérence bu ci am, ndax nit ki militaire la, kenn sollu ko njaxas, kenn sollu ko ñamput, kenn sollu ko yëre Baay Faal, kenn sollu ko mbaxana bu xonk, kenn sollu ko yëre ibaadu, dañ ko solal yëre militaire pour mu ñëw défendre Sénégal. Kon ay ñëw naan nit ñi da ngeen a xeex confrérie yi, bëggoo leen confrérie yi, loolu c'est des foutaises. Ñii li ñuy wax ni looloo am, te loolu état waru koo seetaan, comme ni ñu war a seetaanee ay nit ñëw di former seen milice, ñu leen tuddee général, ay nit di leen maajal. Loolu état waru koo seetaan, ndax lu mën a taal ab réew la.
Serigne Modou Kara Mbacké annonce la mobilisation de 969 000 hommes qu'il appelle soldats Serigne Touba. Le point avec Pape Sayer Mbaye.
Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni en tenue d'apparat.
Li nga xamante ni bii moom laa sol, colug soldaar la, waaye soldaaru jàmm.
Je me suis habillé en soldat, mais pas pour faire la guerre. Je suis un soldat de Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Donc c'est une tenue pour la paix.
Ñu war cee feeñal nag 969 000 soldats yu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Su ñeneen defee seen milice nag, léegi militaires yooyu, milice yooyu, lu ñuy jariñ pour fajal seen bopp, dañu am ay milice yu mën a faj. Su policier bi ñëwee wane ne moom fii laa bokk, man murit la wala tijaan la, murit bi tijaan bi daal dem xëccoo ba taxaw ci kanamam, mu ne man murit laa, jàppale murit ba, loolu lu muy indi cam réew. Su fekkee ne ibaado, mu ne ma ibaado jàppale, dem ibaado ba tooñ, loolu lu muy indi cim réew. La chaque ne loolu ni réew mi doxee, mélange bi mën nañu koo mélanger ci yenn mbir yi, mën nañoo tolérer ab président ne président léegi la ab événement religieux ñëw mu dem, parce que dañuy wax culture Sénégal noonu la ko bëggee. Mën nañoo wax télé bi ñuy jàllale ay mbir yoo xam ne c'est Sénégal 90% musulman la, mbir yu baree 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 bari. La chaque ne kenn du ñëw naan ñu laïcité, ndax xam nañu 97%, 95% Sénégal musulman lañ, kon loolu moom foog mu feeñ. Kenn duñu teree noddu, kenn duñu teree julli suñ bëggee julli, kenn duñu tere yu baree bare fisal ko. Waaye nag li nga xam moo war a lara moo war laal sécurité Sénégal, la chaque ne foofu dañ koy war a vigilant lool, dañ koy war a vigilant lool, ndax dafa nekkul sensible. Du fii Moustarchidine yi xeex nañ fekk policiers yi ba ay policiers dee ci. Waaye imagine les policiers yi ñu woon ñoom ne ñun ay Moustarchidine lañ, loolu lu mu nar indi ci jiya. Du fay càntakun génn nañ fi yor seeni mbolde bëgg doon nit ñi ndax président Abdoulaye Wade, ndax seen sëñ daa waxoon nañ ko votel. Su policiers yi wonoon jàmbal ak ñoom, dañuy jàmbal lañu en tant que Sénégalais, en tant que murit, wala en tant que policier càntakun. Xataa ab policier càntakun daa waroon ñëw, su fekkoon dañ leen waroon a teg yoon seen kaw, teg leen yoon seen kaw. Kon loolu mooy amut raison d'être corps yooyu noonu di wane appartenance benn bu mu munti doon. Te loolu mooy li nga xam ne mooy waxi nit, leneen waxi dof la, waxi fanatique la. Te ñii nag ay fanatique lañ, ba pare di chantage nit ñi ci ay mag ak ay ñoo xam ne ñooñu jiitu, comme si mag ñi ñoom ñoo wax ne dañoo cautionné li ñii di def.
Buñ demoon ci wàllu photo sax d'abord, ñu jëkkee ci photo bi, buñ demoon ci wàllu photo ci l'islam, boroom xam-xam yi bari nañ ci ay gis-gis, waaye li araam daal ci araam moom mooy statue. Statue moom ci l'islam moom amul sikk sàkk ni dafa xaraam, donte am na ay wax yu baree bari, ndax Aïcha radiyallahu anha xadis boobu ci ñëw bi mu yoree fasam yooyu naan farasun laha janaaxaani, yooyu yëpp ay xëy na ay détails la yoo xam ne borom xam ñoo koy détaillé. Waaye li am solo mooy ñu xam ni loolu bi mu xewee lu jëm ci wàllu photo yooyu laay jëkkee, photo yi ñuy def ci bureau yi wala yu mel noonu.
Wax na ko ci wàllu taswir photo, dagan na daganut, loolu la fekk ne wane ne moom fi ñuy waxee ak ñi waxee bokkut. Moom na da ko wax rek nga yokk wax, waaye ñee wañu wuñu di dag jàpp di wax nit ñi ni photo dagan nag, photo ñàkk na dagan. Dañoo bëgg wax ne nit ki su fekkee da ngaa toog ci sa bureau moo xam ne ñëpp a ko bokk, da nga war liggéey Sénégal, nga def fa photo boo xam ne dafay wane sa appartenance religieuse, dafay wane fa nga bokk. Loolu dafa am benn Dafa am lu muy dégager, dafa am benn incohérence. Nit mun na ñëw bokkul yow diine, bokkul yow tarixa, da ci gis boppam, rawatina su fekkee koo xam ne dafa war a appliquer ay mbir. Le fait que nga wane fa nga bokk mën naa ni benn problème. Loolu wute nag lool nit ka teg photo film wala photo jikko film wala photo woykat. Loolu ñu doon wax, waxuñu woon lu dagan ak lu xaraam, dañuy wax ne lii dafa am lu muy, dafa am benn mbir boo xam daf koy indi. Ndaxte ba nga ñëwee teg sa photo sëriñ, ma ñëw man gëmuma sëriñ boobu, am naa droit bañ ko gëm. Sëriñ bi sax am naa droit bañ ma neex, lu ko tere. Yow mën ngaa jàpp ne ku baax la, ma jàpp ne ku baaxut la, lu ma ko tere. Sa religion bi nga gëm, mën ngaa jàpp lu baax la, ma jàpp lu bon la. Chrétien bi ci état Sénégal mën naa jàpp ne islam baaxut. Kon suñ ñëwee la ñu boole, waruñoo ñëw ku nekk di wane sa appartenance. Loolu ana rapport bi kii teg photo bi nga may photo ab jikko film. Waxuñu ci côté religieux lu daganu daganoot, mais ñu wax ci côté bi nga xam ne mooy li nga xam ne mën naa indi problème, mën naa poser problème ci benn état bu mel ni comme état Sénégal. Donc la mu wax ci wàllu taswir, borom xam ne wutewuñu ne lépp loo xam ne zari ala jëmale ci lu xaram, lu xaram la. Kon xataa suñu woon sa photo daganut, gis ne photo yii nii ni ñu koy defee ni mën naa dem ba yóbbu nit ñi ci bokkaale Yàlla suñu borom, loolu dafay xaram. Ndax photo yi ñu taazim, suura ba am nañ koy taazim, loolu la chekk dafay xaram. Ànd ak la mu tudd ci wàllu poupée ay shabak, loolu xanaa ren rek sax, ndax li ñuy wax loo xam ne muazzam, loo xam dañ ko taazim muhim, doon da ko wax noonu rek, waaye àndul ak sax li nga xam ne moom la ñaari journaliste yi doon wax.
Comme moom moo composé wu ci loolu, seen pas-pas yooyu ñu yoroon ginnaaw pas-pas yi diine la, wuutewut ak diine, ndax boo ci dem rek xëy na masala xilaafiya dina ci am ak wuute dina ci am diggante borom xam-xam yi, waaye loo ci dem mu araam tifaaxan, takk photo araam tifaaxan, doo ko gis fenn ci waxi borom xam-xam yi. Xëy na ñii dañuy wax lii, ñuy wax lee. Donc nag dañuy wax ni lam nuta abad ala xilaaf, jaamuloo ñu Yàlla ci ak wuute. Su wuute amee dañ naan rek kon wuute am na, waaye doo jël ak wuute rek. Loolu sax xëy na du demee noonu moom, ndax moom loolu tax koo jóg, borom xam yi tax may wax. Waaye li am solo mooy militaire bi takk photo mbaa mu sujjóotal kilifa wala yu mel noonu, loolu yaakaar naa di ko kaas ak di ko mettitlu, yaakaar naa ñàkk xam début lislaamu Sénégal moo ko waral. Te yooyu yëpp dafa am cosaan ci diine, muy ay sujjóot ak ay barkeeloog, yooyu yëpp dafa am cosaan ci diine.
La mu wax ci jëm ci wàllu ixtilaaf, loolu tamit yadullu ala jahli yi. Mel ni su ixtilaaf amoon sax, ku nekk di nga jël bu la neex, tànn sa bu la neex la. Déedéet, loolu du xam-xam. Yeneen Yàlla subhaanahu wa taala lim ñu digal mooy Yàlla danañu yaa ayyuha alladina amanu atiu Allah wa atiu rasula ulil amri minkum, topp leen Yàlla, topp leen yonent bi, topp leen ñi nga xam ne ñoom lañ jox mbir yi. Yéen ulama, topp nga leen, topp mooy topp bi dalil. Wa in tanaza'tum fi shay'in nag, bis ba mun demee ba werante ci benn mbir, ba farudduhu ila Allah, ba fi ñu koy delloo, delloo leen ko ci Yàlla ko yonentam, ñu koy delloo ci Yàlla ko yonentam. Donc ixtilaaf nekkut xam-xam, ixtilaaf nekkut loo xam ne su amee rek dañuy tànn su la neex. Déedéet, dañuy xool dalil. Kon su fekkoon ne sax am na ixtilaaf, am na ci masail yooyu, ñu xool ba xam ne dalil dafa dëppook lii, dañ nañ ñoo ne mbir ma xaram na. Donte encore une fois journaliste yi waxee ñu woon ci lu xaraam ak lu dagan, beneen leneen la doon wax, moom ñoo di tudd ci mbir yooyu, di ci insister, wax ci wax ju gudd. Zahabi doon wax naan al ilmu qaala allahu qaala rasuluhu qaala alsaxaaba laysa bitamwih, mal ilmu nasbuka lil xilaafi safahatan bayna arrasuli bayna ra'yi faqih. Ibn Qayyim di wax même chose ca noonu yam nga: al ilmu qaala allahu qaala rasuluhu qaala alsaxaaba hum ulul irfaani, mal ilmu nasbuka lil xilaafi safahatan bayna arrasuli bayna ra'yi fulaan. Mooy lii di xam-xam moom mooy Yàlla neen, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, waaye du ay diw wute naag wala diw wute naag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku mënta wax it wax suñ ko nattee ci sunna yonent sax wute ko, dañ lay jël delloo ko topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci masala comme ni nga ko waxee, comme ittifaq ngir ñu mën a jël loolu la chekk ni kenn mësu ko wax. Masala yi nga xam ne dafa am ay ijmaat ñu ko doon xool ci fiq, comparé kook yi nga xam ne dañ si wute ci am lu tuuti lay doon, te teewul ne borom xam ne dañuy ñëw daal di tarjiix ay wax ne bii moo wér, bii moo dëppoo ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye moom mu bëgg gëmloo nit ñi ne saa bu ixtilaaf amee rek ku neex da ngay tànn bu la neex, ndax amul li nga mooy ittifaaq. La shakk ne loolu du waxu koo xam ne li ngay xam nga ko te yaa ngi wax teg ko ci xam-xam.
Waaye mbir la moo xam te ne da ngay mel ni ku toog ci ak garab di gor garab ga nag. Booy gor garab ga jàpp ni yow doo daanu mukk, xamal ni yaa ngi lor sa bopp, xamal ni yaa ngi lor sa bopp, waaye da nga daanu. Su ko defee kon mu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax, ndaxte yàq ak xeex loo xam te ni lu baax la, ku koy def xamal ni suñu borom ngay geeral. Ndax yonente bi saa moo wax ni man aada li waliyan, ci làmmiñu suñu borom ni man aada li waliyan faqad azantuhu bil harbi. Képp ku noonu ak sama waliyu na xam ne déclaré naa guerre man Yàlla.
Beneen bi nga xam ne moom la mujjee mooy ci li ñuy faral di wax mooy dañoo noonoo wàlliw Yàlla yi. Ana fii li Madiambal Diagne wax ak Babacar Christian Ndiaye, ana fi noonoo ban wàlliw Yàlla? Bul militaire wax ñoom sax waxuñu sax nit warta su jootal nit, donte waa ji nee na su jootal nit di ko raamal am na as daal kadib, lu amul aslu ci diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn daaw ko su jootal, saxaabatu kiram kenn daaw leen su jootal, wala amul aslu ci diine, kenn daaw leen raamal. Yéen doon toog ci suuf, ñu saxaaba yi toog ci suuf. Bal ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab bis dafa ñëw, saxaaba yi jukk tàmbale naan ko jaa sayyiduna wa ibnu sayyidina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen tere ne qulu bi qawlikum bal qulu jaa Muhammad ibn Abdillah, ci riwaaya jaa Muhammad rasulullah. Daf leen a tere ñu koy tudde jaa sayyiduna. Yàlla da leen laa tatruni kama atrat nasara Isa Maryam, bu leen ëppal ci man comme ni nga xam ne nasara noonu lañu ëppalee ci Isa. Ba ab nit ñëwee laaj ko su ma tere sama mbokku jullit ndax mën naa ko nuyu sëggal ko, ne ko déedéet mun na laaj na ko sëgg si gi yoon sax ne ko ndax mun na, ba mu ne ko ndax mun naa nuyu ko nii mooy jonn, yoon sax ne ko waaw. Kon loolu amul aslu ci diine, loolu aslu ci diine païen yi la am, ñu jiitu lislaam jaahiliya, waaye amuloon ci diine lislaam, dañ ko cee yokku kay. Donte ñi waxew ñoon foofu, ñi doon wax militaire ba warta wane loolu, te war nañ ci dëgg, donte fekkoon ne sax du dagan na, militaire bi foofu da ko war a moytu ndax la muy symboliser, loolu amul aslu ci diine. Te ñi wane nit ki warta def loolu amul lu ci nekk xeex ak wala boog noonu ab wali. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan ci ab xadiis, képp ko leen gis muy bëgg nit ñi di ko jugal su ñëwee falyatabawwa maq'adahu minan naar. Kon ku bëggoon loolu sax doo mënatuñ laa boole ci wàllu Yàlla yi. Ala kulli xaal, Madiambal Diagne ak Babacar Justin Ndiaye wax jii ñu wax ni amut lu ko gën a wér te amut ku ko mën a teggi, donte nag li may wax ni nekkut ñoom lépp lu ñu wax dama ci ànd, wala boog ay nit lañ ñoo xam ne dama leen jàppee ñoo xam ne bokk forcément la ñuy wax day wér wala déedéet, waaye lii moom ñu wax dara gënu ko wér. Xaw ma fu ñu bokk, xaw ma yeneen erreur yi ñuy def, xaw ma yeneen mbir yoo xam ne ña ngi ca, waaye lii ñu wax mooy lu wér te képp ku am xel danga ko war a dénoncer, danga ko war a wax Sénégal yi xam ko. Maa ngi jégalu ci audio yu guddi yi, di leen wax ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.